Moo waxoon am nañ 4000 cadres.
Te da koo gëm nag, daa gëm wax jooju.
Supporters sénégalais yi ñu teg loxo Maroc, kenn ci ñoom démb ba mu taxawee ca audience ba, wax nañu par peur dafa daal di piqué ab crise ba ñu évacuer ko hôpital Ndiaga. Procès bi itam dàqaat nañ ko ba le 12 février parce que ba tey liggéeykat ya nekk foofu la ci justice bi dañu nekk di grève. On ne sait vraiment pas à quand la fin tout de même de ce calvaire.
Wallaay, war naa jeex. War naa jeex. Dañu fee bàyyi ay njaboot. Ñaareel ba metti na parce que lañ leen di dund, la ñuy dundee kenn xamu ko. Te seen njaboot yi ñoo ngi wax ni taxawu gañ leen waroon a taxawu, taxawuñ leen lu toll noonu. Démb Tahirou moo ngi wax ni dégg na ni président Macky Sall moo ngi ciy dox ay jéego. Loolu fii nag ca tàmbali ba la ñu waxoon ni ñii bu ñu mënul nañu dellu ci ñi nga xam ne am nañu jàmm ak diggante Maroc, weesuwul Tiwaawan, weesuwul Njaasaan, Thiénaba, weesuwul Medina Baye ak ñeneen ñoo xam ne am nañu ay relation yoo xam ne ak famille roi bi, ba ñu mën leen a demander pour ñu mën leen a bàyyi.
Ñu ñaanal leen njekk.
Ñaanal leen grâce. Mais beneen bi moom mooy bu dee président Macky Sall mën naa ñaan grâce roi bi ba ñu mën a bàyyi Sénégalais yi, vraiment mu def ko tamit mooy li gën, mooy li gën. Dafa am yoo xam ni doo xaar ay audience ak nangam nangam. Li Fofana di wax chaque jour ni wër maanaam bi Sénégalais yi di supporters yi di ñëw, équipe nationale, fédération bi di ñëw, xale yi dañoo waroon a ànd ak ñoom ñibbisi. Te loolu laa gëmoon te loolu laay gëm ba tey. Moom mooy nañ ci def mbir mi du xaar ay audience, parce que doo wax ni avocat yi dañuy grève pour Sénégalais yi bañ a ñibbisi, doo ko wax. Est-ce que comprendre? Ñaareel bi, mënuñu leen a àtte fii ak avocat yi seen grève bi jeexul. Mais avocat yi seen grève bi kañ lay jeex? Mais mu am beneen communication bu ci avocat yi def, moom mooy fii ak sénégalais yooyu ñoo nga fa, seeni mbir day gën a doo dañ koy gën a médiatiser au niveau international, parce que heure bu ñu andee 17 supporters yi ñu renvoyé ko, média yépp dañ ciy wax, teg pression Maroc, wane ni Maroc, marocains yi wane ni seen avocats yi dañoo nekk en grève. Léegi nag ñee dañ ciy am bénéfice muy avocat yi, parce que dañuy médiatiser au niveau international si grève bi ñuy grève à cause muy 17 supporters yi nga xam ni jàpp nañ leen. Mais ñaareel bi mooy 17 supporters yi mooy ñoom ñoo ciy gaañu. Léegi nag am na beneen voie boo xam ni war nañ see mën a jaar pour 17 supporters yi ñibbisiwaat teg mën nañ leen a bañ a àtte, muy voie boo xam ne da ngay voie diplomatie, woo ñi nga xam ne moom mooy gouvernement marocain, royaume bi, waxtaan ak ñoom ngir ñu gracier Sénégalais yi ñu ñibbisi, parce que defuñu délit. Du crime. Du crime. Un jour Ahmed moo ngi wax ni normalement ci stade bi lañ leen waroon a téye, bi match bi jeexee ñu bàyyi leen ñu ñibbisi. Mais lan moo nekk ci ginnaaw lii? Lu doy waar la ak diggante bi ñuy wax ni Sénégal Maroc jàmm rek moo ci xaj. Je pense que lii wees war nañu koo weesu.
Ahmed, lire naa démb benn article buy wax ni l'ancien président est en médiation pour ñu yeewi leen ñu dem. Je pense que la dernière fois aussi maa ngi doon wax na ci njiitu réew mi fi nekkoon jàpp, parce que moo dëkk ca dëkk ba gën a jege, gën a yey. Aujourd'hui yëf yi saa yu ñu yeewoo fort ci xibaar bu bees, mais dafa mel ni sunu ay gouvernants tout de même ñoom itam dañu atteindre seen ay limites ci coowal supporters yooyu.
Non, man moom dama leen cee sax yaakaarul, parce que politique lañ tal, ñu ngay tourner, lijjantiwuñu ña fa nekk. Donc fédération bi, man sama déception fa la nekk, c'est-à-dire li Fall Ndiaga wax léegi, man étant président de la fédération, loolu sama xalaat la, man duma fa jóg te gone yi ñibbisiwuñu. Ampleur bi ci lay gën a méttee, pression bi ci lay gën a métti seen kaw. Et la preuve, joueur équipe nationale yi feebaroon, dañ leen a xaar ba ñu wér ñu indaale leen. Donc ban sénégalais moo gën beneen sénégalais? Bii dafa nekkoon ci suuf ak dooleem di xeexal réew mi, bii nekk ci kaw jël dooleem di dolli doole ki ci suuf pour mu xeexal réew mi. Donc nan nga mën a xaar ñii ñu wér pour nga indi leen, ñee ñu tëj leen kaso nga bàyyi leen fa? Mais démb li gën a garaaw, nee naa image bi gën a garaaw, xaw ma ndax fédération mu ngi ciy bàyyi xel, jour bi ñu war a àtte suñu supporters yi ya ñu jàpp fële, ngay jël coupe bi yóbbul ko waa Rebeuss. Lu ma rafetlu la, mais yow dañoo tëj ñale kaso ndax coupe bi, yow coupe boobu nga jàpp ko yóbbul ko waa Rebeuss. Ci même moment bi, ci même jour bi ñu leen war a àtte. C'est-à-dire tu te soucies même pas de yow yaa ngi xalaat ni ñu jàpp fii, mais ñi tax yow ñi nga xam ne yaa tax ñu jàpp leen fële, yow bàyyi woo leen xel. Day mel ni mbiri Samba àllar. Donc man li ma jàpp ba jàpp ko mooy que dañoo war a arrêter seen tournée bi. Coupe bi day nuru kokkali, day nuru ñun yéen a tal seen loolu, ñun taluñu leen, ñu ngi feetu. Ñu arrêté ko te lagg dem Maroc jéem a soutenir, ne serait-ce que soutenir leen seen njaboot yi ñu fi bàyyi, nga xool ci lu ñu nekk au moins, parce que xamoo yan situation la ñuy dundee affaire bi. Démb ka fa crise, nee naa leen criseul ndax ragal, ndax ku def kaso ay fan yi yëpp crise mais da ngaa ñàkk assistance, kenn taxawu la. Un psychologiquement da nga faible, da nga gisul ña nga daan àndal di xeex yi.
Te loolu nag du dëgg, du yoon. Mennum Seydina Issa Laye dong moo fa nekk en tant que président supporter yi, ñeneen ñëpp ñu nekk fii di feetu ak coupe, rafetul. Fédération waroon na jomba def loolu et c'est une déception boo xamante ne c'est monumental. Beneen bi nag mooy jàpp naa ne gouvernement bi comme tële nañ te ñoom saa yu ñu jaaxlee dem ci xalif généraux yi, mais nañ dem gis xalif généraux yi, ñu woo buur bi. Man day bàyyi maaxi, man day sëgam Médine autoroute bi waroon a jaar foofu lañ waroon a jëlee ña fa nekk ñu jaaxle daw naar ak sénégalais daw ñëw ci Baye Maaxi ne mu wax ak buur bi, ñaan leen ñu yokk délai bi, may leen ñu préparé. Mu wax ak buur bi, buur bi teggi loxoom. Waaye massa nag lii, massa nag lii te chantier boobu coupe du monde baa ko waral de. Coupe du monde bi ñu amoon ay délai yu mag pour defar autoroute boobu noonu. Ba ñu bëggee jëlee foofu noonu jaaykat yi ca Médine, ñoom dañoo ñëw, Baye Maaxi moo def intervention. Loolu naara ma ko wax, man ab naar, ab sénégalais waxuma ko, ab naar moo ma ko wax ne ma ndax xam nga ko? Ma ne ko waaw. Mu ne moo ñu dimbali ba ñu bëggee jëlee fii, moo wax ak buur bi. Kooku nag kon bu waxee ak buur bi mu sot, mais nag na état bi dem wax ak moom, mu wax ak buur comme mënuñu. Boo mënul nag da ngay jël ñi mën wax ak ñoom ñu dem. C'est dommage, ah.
Man de nax lii laa wax depuis le début, li ñaar ñuy wax waaye wax de comme ci diplomatie moom lenn rek lañ mën mooy dem ca beneen dëkk toog fa di xas suñu dëkk. Comme loolu rek lañ mën, nañ woo ñi nga xamante ne ñoom mën nañoo waxtaan, ñu waxtaan ak buur bi, buur bi wax le procureur d'abandonner les poursuites, ñu bàyyi leen ñu ñibbisi. Lii solution bi. Et jàpp naa ne bu ñu waxee ak buur bi, buur bi dina ci àddu. Waaye léegi ñoom bu fekkente ne rëy nañoo wax Macky Sall ma fa nekk Mu jàpp ci.
Jàpp ci.
Léegi nañ ñëw ci Papa Mahi Ibrahim Niass, wala ñu dem Touba, wala ñu dem Tivaouane, wala ñu créer benn commission boo xamante ne dëkk yi Xaadir, Laayeen, Ñaseen, yooyu noonu yëpp ñu boole leen ci benn commission. Ñu ne leen dañuy def benn comité boo xamante ne comité boobu day yónni benn délégation ci buur bi, mu waxtaan ak buur bi, ñu wax procureur mu abandonner les poursuites, sénégalais yi mën a ñibbisi.
Jor commission maanaam. Ay relation yoo xam ne personnel, nit ak nit.
Waaw.
Comme ki mu wax muy Baye Mahi, keneen ku mu wax.
Waaw, xam nga Léegi comme ñoom laa la wax.
Comprendre. Sëñ Maodo Sy sëñ Maodo Sy Mii bu sëñ Maodo Sy bu dabaax tey buñ ko waxoon ni ko demal sax mën naa régler problème bi.
mënuñoo dem directement ci ñooñu. Léegi ñoom loolu laa lay wax. Léegi ñoom bu fekkente ne mënuñoo dem directement ci sëriñ si wax ak ñoom, palais présidence am na haut commissariat des affaires religieuses.
Oui.
Mais kooku noonu nañ yónni commissaire boobu noonu.
Maa ni les affaires religieuses kenn du ko woo, benn religieux du ko woo ba jot ko.
Imam boobu. Kan waa jooju?
Waa jooju kenn du ko woo boo ko messager du tontu.
Kon xam nga ne problème am na Imam bi yor haut commissariat des affaires religieuses bi nekk palais.
bi nekk palais Ñëpp a ngi koy jooy. Doo woote ba jot ko, doo message ba mu tontu la.
Ni koy jotee.
Mais kon kooku luñ koy doyee?
Luñ koy doyee.
Waaw.
Déedéet, nuñ koy jotee.
Doo bind lettre, doo bind lettre mu tontu la.
Pour nga jot ci seen tontu te xam nga ne doléance lañ lay doyee.
Xoolal, doo bind lettre mu tontu la, doo ko woo mu décroché la, doo envoyé message par SMS mu tontu la.
Est-ce que du
Mais lu waral
scandale.
Parce que nomination bi du tur kese moo fa nekk.
Moo fa, ah non, quand même, mais tamit wuyul wax wax day dalal xel. Ñu message la nga tontu.
Dëgg la.
Quand même.
Problème bi daal lii moo koy régler mu jeex tàkk une bonne fois pour toutes.
Moomu moomu Diplomatie ñaari dimension la am.
Waaw. Oui.
Y a la dimension de la tendresse. Mais y a aussi le rapport de force. Tendresse mooy tout ce qui est souterrain. Woote téléphone, impliqué ay nit, bu loolu rombee tu passes à l'étape supérieure. Da ngay bàyyi mbaama def. Maroc luñ fi am ci ay intérêt.